Li nga subb noonu rek nga daal di koy yeggali ci jàmm ak salaam, ndax nag nit bu la mayee nañuy nappee jën rek, da ngay fexe bu leen kenn daal di ree rek ngay sànni sa mbaal. Saa yoo xëyee bul xeeb dara. Nee naa la bul xeeb pomme, orange, banane, waaye yeneen yaag yeneen ya yéere, lépp looy jaay ci àddina rek Yàlla da ciy daal di teg loxo rek mu daal di dem ca kanam. Nogoy Kara, ñu ngi lay félicité di la wax ne nag soyez les bienvenus ci géemu jaay bi, ndax nag Sénégal dafa am géemu jaay te yow yaa ngi ci géemu jaay bi, malgré que mun nga ko ndax yàgg nga ci ak ñoom. Ku nekk ak Mame Ndiaye Savon, waaye ku nekk ak Mama Vulgaire, yàgg ak moom dina la pikiir ci jaay geeg jënd geeg waxaale geeg mën a jaay geeg yooyu ba nga daal di koy mën. Li ciy des rek mooy nga daal di am fula, fayda, personnalité ak dignité. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw wax la ne nit bu la defee na mu la def ba pare, bul fàtte nag démb, waaye bul sëkk a jëf, ndax am na ñu ñu fi jàppale ba ñu taxaw ba yor seeni million, ña nga xamante ne ñoo leen jàppale woon ñu leen di xarab ak di leen ŋàññi. Gis naa la nag ci sa biiri wax nga daal di ne man Mame Ndiaye dama bëgg nga gërëmal ma Mama Vulgaire. Xam naa nit ku am ngor nga. Ngor, nit da ngay am ngor, nit da ngay dëkk gore, wet gore, wettaluku gore. En tout cas fi nga teg sa tànk noonu baax na, te boo ko continuer noonu dafay gën a baax. Waaye nit defal la li mu lay defal ba pare nga daal di am rek fàtte ko naan waaw fii kenn mayul kenn, Yàllaay maye, waaw li ma am maa ko may sama bopp, di bàkku, loolu dafa ñaaw. Te ñu bëri, la majeure partie des gens, ils sont comme ça. Dañuy gis ñoo xamante ne dañ leen di jàppale, waaye bu ñu demee ba taxaw rek après dañ leen di xarab ak di leen ŋàññ, waaye kóllëre ga day daal di deñ, ñu daal di fàtte kóllëre. Fii nag ku fàtte li la far rek la lay folli rek day daal di yomb. En tout cas Mame Ndiaye Savon battre na record bi, ndax li mu def yombul, c'est pas évident. Ay nit a ngi fi yor ay milliards waaye dimbaliwuñu kenn. Ay nit a ngi fi yor lu dul jeex mais dimbaliwuñu kenn. Waaye moom nee naa la ci alal ji ko Yàlla dénk, wax dëgg fa Yàlla gis nañ ne que mu ngi ciy dimbali ay jaamu Yàlla yu bëri, ndax du mama du Nogoy Kara rek la ci dimbali. Gis nañ nit yu bëri yoo xamante ne moom daf leen di dimbali waaye daf leen di jàppale. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci nguur gi, nguuru Macky Sall. Nee naa la ñu bëri ñu ngi leen di ñu bëri ñu ngay delloo xaalis ba nga xamante ne moom la ñu tibboon ci àllalu réew mi, di ko delloo ndànk ndànk rek. Bal du tàkk, fetel du jug. Nee naa la Jomaay ak Sonko ñoom, nee naa la li ñu bëgg day am, waaye bal du tàkk, fetel du jug. Da ngay delloowaat ci jàmm ak salaam rek ñu bàyyi la, ndax tëj nit ki mu daal di nekk ca kaso ba ba ab diir mu daal di génn, ça sert à rien du tout. Nañu indi alalu réew mi nga xamante ne réew mee ko moom rek, ñu daal di koy delloo ci kees gi rek. Bu ko defee rek ñu daal di koy dugal ci Sénégal, pauvreté bi daal di fiy wàññeeku. Naam pauvreté mënu fee jóge carrément carrément, waaye mu daal di fiy wàññeeku. Kon yéen ñi ngeen xamante ne yéen a nekkoon ci nguuru Macky Sall di tibb ci alal ji, man dama xamul yow benn nit nga bëgg a yor 105 oto te benn nga ciy dawal, benn lal ngay tëdd, waaye benn kër ngay yor 105 kër yoo xamante ne ci benn kër nga mën a nelewee, ci benn kër nga mën a yeewoo. Loo bëri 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 yéere, benn yéere ngay sol wala ñaar, waaye nee naa la loo bëri bëri oto, benn oto ngay mën a dawal, mënoo dawalandoo ñaari oto. Nit ñi nañuy dawal yërmande. Yor 105 oto, oto yuy jar ay nangami million, te yow pauvreté bi nekk fi, am ñu nekk fii bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Yow ngay dawal oto yu nangam million, ñun ñu cay ñuy wax nag ñu cay teg ne ay nangami oto la ñuy gaare. Yow àddina yàqati mu laana àddina garage oto boo ko yoree benn oto nga ciy dawal. Dee leen dawal yërmande ñi ngeen jiite Sénégal, am leen yërmande. Ñàkk ngeen yërmande, jël alalu réew mi nguufaan ko. Moo taxit loo ci gis ñalee nga AVC, ñee waga, ñee siti, ñee nekk hôpital, balaa ñoo day ñu sampal leen ay raakool. Bu ma kenn wax ji dafa ñaaw, day day la tudd. Balaa nga dem ginnaaw kër ñu sampal la raakol, balaa nga lekk dañ laa sampal raakol. Xam nga yooyu noonu yëpp ay riba la yoo xamante ne nii nit ñi dañ koy def, duñ ci rendre compte ne que gis nga fii loo fi lekk te moomoo ko rek, Yàlla dala koy daal di won rek. Bu ko defee rek nga daal di ko gis. Am na ci ñoo xam ne boo gisee seen doom yi ñu mel ni ay éléphant, rëy bay bëgga dee. Yooyu noonu yëpp riba yi ngeen di jël di ko dugal ci seen biir kër yi, seen njaboot yi di ko lekk. Wàññi leen li ngeen nekkee. Nit benn lal ngay tëdd, benn oto ngay dawal, waaye nee naa la benn kër ca ngay dugg fanaan. Looy doyee 105 kër? Addinay oto boo ko yoree loo koy doyee? Benn oto nga mën a dawal.
Bàyyi leen riba yi ngeen di lekk. Jomaay ak Sonko nag ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di félicité encore une fois soxna Jomaay soosu nga xamante ne dafa am doom. Nee naa la palais ba nag ñu ngi fay doog gis ngénte. Ngénte la nag Jomaay moo ma daal di woo téléphone ne ma invité naa ñëpp nañu ñëw. Laax ya kenn du woo traiteur, séeréer ya ca dëkk baay ñëw rek daal di defar laax ya ba mu baax rek, togg ko ba mu neex. Waaye ñooy togg ceeb ya, dina am cerey mbuum, dina am laaxu bisaab, am laaxu cifaay, waaye nee naa la dina daal di am rek loolu nga xamante ne mooy nuñ koy waxeeti sax, ñebeeg yooyu, ceebu ñebe yaag yooyu lañ fay def. Xam nga ñoom dañoo modeste. Nee naa la président bu am doom ñu ngi koy doog a gis fii. Tër séeréer ya ca dëkk baay ñëw rek daal di defar laax ya ba mu baax rek, togg ko ba mu neex, waaye ñooy togg ceeb ya. Dina am cerey mbuum, dina am laaxu bisaab, am laaxu cifaay, waaye nee naa la dina daal di am rek loolu nga xamante ne mooy nuñ koy waxeeti sax, ñebeeg yooyu, ceebu ñebe yaag yooyu lañ fay def. Xam nga ñoom dañoo modeste. Nee naa la président bu am doom ñu ngi koy doog a gis fii ci Sénégal. Ñi doon ñëw ñëpp dañoo jur ba pare ca njur ma juratuñu, ménopause. Waaye fi mu nekk nii président xale, waaye ministre xale. Président bi nag ja soxna sa am na doom. Yéen ñëpp na ngeen dem lekk ca laax ba, ndax palais bi nekkatul palais ba nga xamante ne da nga daan romb gis ay garde corps yu lay bu max ak yu lay puus. Léegi Sénégal tollootul foofu. Nee na na ngeen ñëw ca ngénte la, bu ngeen xejul ca palais ba, ñeneen ñi nañ ñëw ca dëkk ba rek. Ah, foo dem ngénte la moom lekk ga dina la fa fekk. En tout cas félicitation, ñuy ñaanal xale bi rek mu daal di màgg ba am ba di leen weer di leen weeri, waaye nekk xale bu am ñam nag mu daal di nekk moom tamit rek. Yàlla na ñëw rek daal di nekk président wala présidente, ndax xamuñu góor la wala jigéen. En tout cas félicitation, di la ñaanal rek mu daal di dund ba am ndey ak baay. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax. En tout cas ni ngeen di doxalee neex nañu. Ma ne ko ni ngeen di doxalee neex nañu. Ku lekkoon na nga indi, amul tëj kaso, amul dara, ku lekk rek na nga daal di indi. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Bass Thioung ak Fatou Ndiaye. Ñu ngay continuer seen kii yañ doon def noonu, publicité yaak yooyu. Ñu bëri di wax ne que dañuy sëy, waaye nee naa la loolu du sëy, du mariage, du shootingu sëy. Nee naa la loolu marketing la boo xamante ne dañ koy jaay. Xam nga ñoom dañuy liggéey ci xeetu publicité ak yooyu. En tout cas ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax. Ay xale ngeen, waaye xam ngeen li ngeen bëgg. Ay xale ngeen, xam ngeen fi ngeen di teg seen tànk. Fii nag boo nekkee xale xamoo fi ngay teg sa tànk. Samba booy yeeg surabaal yi ñu ngi fi moom, dagg sa bopp rek daal di dem. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servir rek mu daal di neex a neex fii ci Somone, ci dexu maam sangi, restaurant Le Soleil chez Adam. Ah, xoola sama waa ji nag, yaa waral coow leeg mbaboor mi, foo tegg mu fees. Nee naa la foo tegg àddina wuy si la, waaye woy wi nga woyal sa yaay ju baax ji, ñëpp kontaan nañ ci. Di la ñaanal jàmm, baat bu wér, salaam, gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla làq la fu yàq yeggul. Maar Yaasin may sa biige, maar Yaasin maar yaay ndaanaan kay. Waaye yow ma sirey sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan sa son beeg miya fu mu toll ñu ngi koy xaar sama vidéo. Xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am doy na waar. Sa doom yooyu munoo am lu leen sut ci àddina. Toppatool say doom, sa liggéey, jàpp sa njàmbur. Ku ñëw tamit bu ko yombalal. Ubbil mbarka njaay daxin kaaj parce que tak divorcé nga, bu ko def. Ndax góor ñi dañoo aay ci ku divorcé. Pour ñoom bu ñu ñëwee rek dangaa war di ubbil mbarka njaay rek ñu cay dem. Góor ñi ku divorcé dañuy jàpp na yow jigéen bu divorcé rek foo tollu rek da ngay ubbil mbarka njaay daal, ñëpp ku nekk di ñëw. Bu ko nangu. Amal sa fullaak fayda ak personnalité. Jigéen bu rafet du dara, rafetaay du dara, taar du tus. Mën ngaa ñaaw ba mel ni dàngin, ñëpp respecté la, nga am fulla, fayda, personnalité. Góor bëggul lu yomb, lu jafe la bëgg. Boo ko yombalaree rek mu ñëw xaañ la dem. Ñoom dañuy xaañ, dañu lay ñëw xaañ la dem seen yoon. Nga nekk fay jooy naan man dama tegoon c'est que c'est-à-dire tout c'est. Waaye nag maa ngi remercier Mouhamed bu baax a baax, ndax wax na la kàddu yu rafet ci fin wu émission bi. Nee na la yokkal jom, fulla, fayda, personnalité. Gis nga moo yooyu mu la mujjee wax, moo yu gàtt la, waaye moo yu am importance ci jigéen. Jigéen looy wut ci àddina rek na nga am fulla ak fayda, liggéey. Lu la liggéey mayul leneen lu la ko may dëkk nga perteen, parce que kii ñëw di la may am na lu mu bëgg ba tax mu di la may. Bu lay may chaque jour, di la may chaque jour, di la may chaque jour, bés dina ñëw ci bés yi xoola la mu la doon may yépp lay bëgg a fayeekuwaat. Bu ko nangu.
Liggéey liggéey, jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga, ndax ku yor nag say doom ci jamono jii ñu toll nii ba nga divorcé ak moom, munoon nga ko jox xale ya boo bëggoon lu yomb, waaye dangaa téye say doom uuf leen. Nit a ngi fii divorcé, doom ja doon liir bu tooy xepp, mu bàyyi kaak jëkkëram. Man gis naa koo xam ne dafa bàyyi jëkkëram, bàyyi kaak xale bu tuuti. Yow nag am nga fulla ba teye say doom, góorgóorlu. Yàllaa ñor yor ñëpp fii, kenn yorul kenn. Wërsëg bu jóge ci nit ñëw ci yow, Yàllaa ko ko jox, mu indil la ko. Bu la ko indilul woon, keneen ay jóge fee indil la ko, danga yaa ko moom, mu jox la ko. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci na ñan ñoom Papa naa Kurus. Ah waaye yéen Papa naa Kurus, damay laajte ndax li ñuy wax dëgg la. Dégg naa da ngeen doon ketal seen rakk jooju ñu faatoon, di jël xaalis ba di ko lekk, ba seen rakk bu jigéen génn di ko wax. Sañu leen loolu nag te ñemewu leen ko. Sénégal lu tax duñu kii? Yéen sañ ngeen nit ki dee deegu ñaaw, ngeen di ko ketal ak di def yëf. Sañ ngeen loolu? Yéen seen xol rek may na leen loolu? Man loolu rek laa bëgg a xam, ndax seen xol may na leen ko tamit. Bàyyi leen yooyu, bu leen dugg ci yooyu. Yooyu noonu baaxul. Gis nga nit da ngay diñ am personnalité, na leen dignité di sonal. Ay waay, na leen dignité di sonal. Yéen sañ ngeen seen rakk ji deegu metti gi mu dee, ah ñu ne yéen a ngay kett di lekk xaalis ba. Yéen loolu ñeme ngeen ko? Est-ce que seen xel may na leen loolu? Ah waay, bu leen def loolu, loolu rafetul de. Génn leen ci gaam boobu. Seen rakk bu jigéen nag moo génn wax ko, je pèse bien mes mots, ne yéen a ngay ket naan da ngeen di laaj xaalis, dégg nga, pour lekk xaalis ba. Gis nga deewu xale bii nii dafa metti. Ku ci lekk dërëmu nit, billaay Yàlla du la ko baal. Dee leen honnête, àddina ñàkk doy, dee leen doylu, dee leen doylu. Lii lan la ni yenn ñànki la de, te ñànki baaxul. Dee leen doylu, àddina du dara. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sa King of gaynde gi. Dañ ko gis nag ci studio ba nga xamante ne fa lay répété son bu doy waar bu neex, mu di fa woyaat rek yaayam moom nga xamante ne nag mu ngay feddaliwaat kóllëre gi nga xamante ne moom la amoon ci moom, ndax yaayam dafa nekkoon ku ko bëgg, ku ko jege, ku ko daan ñaanal, waaye ku daan waxtaan ak moom. Ñuy ñaanal Waly nag, ñu koy ñaanal rek mu daal di gudd fan, am wér gi yaram. Ñu lay ñaanal gudd fan, wér gi yaram, Yàlla la fal la cat làmmeñ ay bët, ah daal di lay làq rek fu yàq yeggul, ndax wax dëgg fa Yàlla nit ku baax nga, nit ku bëggoon sa yaay. Yow moom bëggoo sa yaay, bëggu njistal, woyoo ko woyu njistal. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg-bëgglu seen yaay fekk bëgguñu ko. Am na ñoo xam ne dañuy woy seen yaay fekk bëgguñu seen yaay. Bëgg yaay, yow da nga bëggoon sa yaay ba àddina yëpp xam ko. Sa yaay bëggoon la bëgg gu dëggu, àddina yëpp xam ko. Nga nekk nag nit ku baax, nit ku am dignité ak personnalité, nit ku dégg daali démb, daali tey, daali ma saa yaa. Yal na la Yàlla la fal cat yàgg sa njaboot gi nga xamante ne ñoo fi nekk, ndax nee naa la aar nga sa njaboot, yiir say rak ba pare. Xoola, kenn déggu la ci dara. Ku lay xaar yal na xaddi la la sa yaay ju baax ja waxoon laa lay waxaat. Nee na la di nga xam ne Yàllaa la gën a baax. Waaye Waly Maria Sin may sa biige séeri soxna, di nga xam ne Yàllaa la gën a baax. Woy wi sa yaay kontaan na ci, ñun ñëpp kontaan nañ ci, ñun faramaareen yi. Di la ñaanal baat bu neex, baatu jàmm ak salaam. Lépp loo woy rek neex na. Di remercier, di wax félicitation Dadi Thioung. Dadi nag mu ngi nekk benn guitariste bu mag. Dadi, man liggéey naa ak moom, def na sama benn son boo xamante ne moom moo ko def ci studio am. Dadi moomu nga xamante ne nee naa la fu nekk lay dem, il est international. Mu ngay reprendre ay son wu Waly yu neex. Dadi, le grand maestro Dadi, mën a guitare lool. Ah Dadi, maa ngi lay félicité bu baax, sa xarit, man sa xarit, maa ngi lay félicité bu baax. Gis naa liggéey bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy def. Da nga nee naa la bu ma jógee foofu nag damay ñëw ci maire bi nga xamante ne mu ngay ndekkeek xale bi ndekki lu am jom, naan gàtt gàtt gudd gudd. Bu ngeen yaakaaree ne xale bi ñibbi na kër ndayam ak kër baayam, xale baa nga kër maire ba, ñu tegal ko jus d'orange, croissant, ñuy ndekki, di leen kokkali, di leen ñaawal. Yéen ñi ci waxoon ba seen gémmiñ fuur naan leen gàtt gàtt gudd gudd. Ma wax nag moom ñu dugg naan ndeysaan am na ku ne xale bi mère bi da ko liggéey. Xale bi mère bi liggéeyu ko de. Maa ngi doog a xam ne xale bi mère bi liggéeyu ko. Xale bee tàmm lu neex te nooy. Xam nga lu neex te nooy boo ko tàmmee Waaye ku ñu tegal table bu ne muut, bu sa bët bii bu mus ta gis loolu sa kër nday ak sa kër baay, da ngay fifi. Moo tax gis nga borom kër yi, lii yëpp seen faute la. Croissant duñ ko jëndal seen doom yi, seen gel yi lañ koy jëndal. Beurre duñ ko jëndal seen doom yi, seen gel yi lañ koy jëndal. Bu doon bu suba teel jotee ngeen taa dara sa seen table bu ne muut, teg fa ay croissant, ay beurre, fromage, jus d'orange. Xale bi balaa moo ndekki toog ci table bi jàng ba ndekki ba xelam dal, mu lonkoo saagam dem jàngi. Xam nga bu boobaa xale bi du gis lii kër meer ba fitam dem, mu yaakaar ne bu jugee ci kër meer ba dootul lekk. Lii lépp seen faute la. Nee naa la topp leen, toppatoo leen xale yi, ngeen weddi ma. Xale bi, mère bi liggéeyu ko de. Mère bi daa xam fii nooy ci moom, mu téye ko, mooy di ko jox lekk gu neex, gu sedd, gu neex, muy naan ay jus am, di jalonné, xoola, di tëdd fu nooy, di seetaan teleem, aj ay tànkam ca kaw taabal ba, ah, di xàppi, di nelaw ci kilim, di yeewu, taal otoom, déposé mère bi. Dund gu nooy loolu la tam. Yéen nag, comme yéen da ngeen a nekk ci àddina bi, yéen bu ngeen amee xaalis, lan ngeen di jëkk a wax? Takka ñaari jabar, nekk ca koñ bay doxaan xale yu ndaw yi. Respecté wu leen seen jabar yi. Lu ngeen am, yaakaar ne bu ngeen ci mayee seen jabar mu raw leen, ngeen jox ko gel ya ca mbedd ma, nga xam ne boo feebaree tey ba ñu di la kuusaka ñanda ca sa jabar ya ngay dem. Ah, te respecté woo leen, joxoo leen seen cër, topp gel yi ci mbedd mi. Mais moo tax xale bi di ngaf ngafi ci kaw mère bi. Moo tax xale bi toog ak mère bi, waaye mère bi liggéeyu ko de. Ku ne mère bi daa liggéey xale bi, yaa ngi tooñ. Mère bi liggéeylu xale bi. Xale bee xool fa neex, fa nooy, mu toog fa. Respecté leen seen doom yi, jox leen cër. Bu doon bu suba teel jotee ngeen dem xoola jëndal leen croissant wala ngeen jëndal leen mburoog thon wala chocolat. Waaye xale yi fi mu nekk nii, xoola xale yi ndekki ñoo koy débrouiller seen bopp. Parents yi, xam nga lu ñu am ak xale yi? Añ togg dinañ la, bu añ jotee moom dinañ la toggal ceebu jën bu ne muut, nga dóor ci ba gàtt. Waaye lii di reer, lii di ndekki, amee luñ ko seen doom yi. Ñoo koy toltolaanu, di ko ñefe, di ko jaayante ba am ko. Waaye xale boobu bu gisee mère bu ko xëj teg ko, di ko jox jus muy naan, di ko jox croissant, beurre, omelette sur le plat, waaye xale bi du dem. Xale bi waajul boy dem te mi ngi leen di kokkoli. Nee na gudd gudd gàtt gàtt, gudd gudd gàtt gàtt nag bu ngeen ko déggee, xam nga mooy lan? Lu mu gudd gudd, lu mu gàtt gàtt gàtt, ma lekk croissant bu tàng jër, naan sama meew bu ànd ak café au lait bu neex. Mooy gudd gudd gàtt gàtt. Àddina yàggul da te àddina Yàllaa ko moom. Day dund la mu dundul ci këram, moom lay dund. Te xale yi ñu ngi feñaak feñaak goo xam ne surtout génération gii, xale baa ngay lekk ak ngaam ya nag naan gudd gudd gàtt gàtt. Mooy li ngeen di wax, faalewuma ko, waaye man du ma dellu sama kër yaay, ndax gudd gudd gàtt gàtt li ma fiy lekk nii amul foofu. Lu ci waay man ngeen naan xale bi mère bi da ko liggéey, liggéeyu ko. Mère bi demul ba koy liggéey. Bàyyi leen xale bi mu dund dundam. Ah ndeysaan, waa Feeling Dakar nag dañ cee wax a wax a wax a wax. Xam nga ñoom dañoo bëgg mère bi, ndax mère bi daa mel ni foofu lay liggéeyee nag. Nga gis ki nu mu tuddati, journaliste boobu, damay fàtte turam, mu naan waaw yaay, yaay kay moom mu ngay sëy, xaw ma la nag lan. Ñoom lu rafet la ñuy wax ci mère bi nag. Ndeysaan, yéen a sonn kay, buggu leen ko wax sax mère bi lu ko metti, waaye nag nit ñi dinañ ci wax de. Sénégal gii, ah waaye Sénégal nag, xam nga de Sénégal la, bu ñu gisul lu ñu duul sax dañuy fabriquer ay duul, wala gis lu ne fàng fu ñu koy jiixee, dañ ciy wax, mënu leen ci dara. Yéen a ngay rafetal di jekka-jekkal naan waaw waaw, sunu yaay kay, sunu yaay Aïssatou Penda, nit ku baax la, nit ku diiñ, nit ku baax la, ku jullite, wax dëgg fa Yàlla. Xaw ma nag man nag moom waxuma yaa liggéey mère bi, xaw ma liggéeyee ko, waaye mère bi de fi nga ko téye noonu amul kenn kuy wax ba mu jóge sa kër, ndax nag la am sa kër nag amul seen kër. Te xale yi dañoo bëgg lu yomb, xale yi dañoo feñaak bëgg lu yomb. Xale yi lekkatuñu ay cere laaloo ko ay laaxu ci faay ak laaxu bi saab de, di lekk ay ceeb yu amul dëwlin, yu niinul yooyu. Xale yi nekkatuñ ci de. Xale yi dañuy dund, da nga leen di jox lekk ak naan, joxoo leen lekk ak naan, ñu dem ñoom nekk si leneen, munoo si dara. En tout cas daal xale baa ngi dund dundam, ah, kenn mënu ci dara. Da ngeen di wax ba sonn rek, noppaleku leen nag. Yéen a ngi wax ba seen gémmiñ di fuur. Ma ne ko noppaleku leen, xale bi day dund dundam. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan, ah, ñi nga xam. Comment tu vas, Ahmed? Yaa ngi ci jàmm? Ça va? Da ngeen bëgg a dal? Xadi dalal leen. En tout cas.